من قلبها.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Association Ànd Liggéeyal Daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi. Fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibni Mas'ud ca Ngaabu. Ku soxla ay leeral ci bile waqf, mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. Man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi. Tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko.
من قلبها.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Amma baad, mbokki jullit, maa ngi dénk sama bopp ragal Yàlla, di leen ko dénk. Ñu xam ne jullit buy topp Yàlla, di jaamu Yàlla, di kër kër yi, di sonn ca jaamu Yàlla ga, moo xam jaamu Yàlla gu mu mënti doon, julli mbaa woor mbaa saraxe mbaa tudd Yàlla, jëf gu ab jullit di jëf rek, lam cay séentu mooy Yàlla nangul ko jëf jooja, fay ko ca lu baax, tàbbil ko ca aljanna. Jullit bu nekk buy jëf lu baax, loolu la bëgg ci ay jëfam. Wane ko woon jëf yi ngay jëf, lu tax nga sonn ci, lu tax foo toll di jullee ko, woor aka saraxee ko, jëf lu baax? Lam lay tontu mooy dama bëgg suñ boroom nangul ma jëf yi, daat ma ciy fay. Jëf nag, suñ boroom Yàlla balaa mu koo nangu, day doon jëf ju baax, day tudd amal saalix, jëf ju baax. Jëf ju baax nag du doon jëf ju baax mukk lu mooy ne ñaari charte da cay daje. Ñaari charte yooyu, bu fekkee matul ci jëf jooju nga jëf, jëf jooju du tudd jëf ju baax, te jëf ju baaxut suñ boroom Yàlla du ko nangu, dala koy delloo. Ñaari charte yooyu, ba ca jiitu mooy almutaabaa, mooy jëf ja nga topp ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jëf ji nanga ko jëfee ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Képp ku jëf ak jëf te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxewu ci ndigal, jëf jooju day boroom na xam ne dañ ko koy delloo, deesu ko nangul. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man amila amalan, ku jëf ak jëf, laysa alayhi amruna fa huwa radd. Jëf joo xam ne amu ci ndigal, Yàlla jox ko ci ndigal, yonent bi jox ko ci ndigal, na xam ne jëf jooju yi kenn du ko ci fay dara, waaye dañ ko koy delloo ak lu mu ca mën a sonn, coono ju mu ca mënti def, ak lu mu bari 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 jëf ja, te Yàlla joxewu ci ndigal, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxewu ci ndigal, boroom na xam ne jëf jooju dees ko nangu. Suñ boroom ne ñu: qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhbibukum Allah. Mu ne yonent bi waxal ne bu fekkee bëgg ngeen Yàlla dëgg dëggi bëgg, kon de na ngeen ma topp. Lii màndargaal bëgg Yàlla mooy topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey moom it digal ñu ñu topp sunnaam, am njàngaleem, waaye saxoo ko, takkoo ko. Wax nañu ne aleykum bi sunnati, na ngeen topp sama sunna, sama njàngale, wa sunnatil xulafaa rachidin, ak njàngaleem ñi nga xam ne ñoo may wut ci sama ginnaaw. Na ngeen ŋànk sunna soosu, ŋànk gu dëgër, jàpp ko ca seeni dëgëj. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tamit moytuloo ñuy topp ay bidaa, mooy loo xam ne jaamu Yàlla yoo xam ne joxewu ci ndigal. Mu daan ne wa iyaakum wa muhdathaatil umuur, na ngeen moytu mbir yu ñu sos ci diine, ndax kat mbir yooyu ñu sos ci diine bidaa la, te bépp bidaa ak cànkute la ak réer la. Ñu xam ne topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam du mën a mat mukk lu may ne jëf ji ngay jëf ci mboolem yee ci aju dëppoo naak sharia, dëppoo nga caag na ko lislaam bëggee. La ci njëkk mooy sababu jëf ja. Kuy jëf ak jëf wara la muy wekk jëf ja, muy sabab ja muy wekk jëf ja, sabab soos war naa doon sabab soo xam ne suñ yoonal la. Lu mel ne di jëf ak jëf ju baax ci bis boo xam ne da nga koo wekk ci rek ne bis bi am na lu ci xewoon, lu baax lu ci xewoon, nga ne xaaral mu jëf ci jëf ji, nga xam ne sabab si yaa ko xalaatal sa bopp rek wekk ci jëf ji. Loolu waroo koo def lu dul ne da nga ciy am ndigalul Yàlla mbaa ndigalul yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wala boog jëmmi xeetu jëf ji ci boppam, jékki-jékki rek sos ak jaamu Yàlla te da nga koy jaamoo Yàlla ci jiwu tiyaaba, te jaamu Yàlla jooju bu ñu la waxoon ne la foo ko jëlee, munoo wax Yàllaa ko wax, munoo wax yonent bee ko wax. Loolu wuute naag lool topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wala boog kem jaamu Yàlla gënam toll, ndax lislaam jaamu Yàlla yiñ ci yoonal am na ci yoo xam ne dañ koo wutal ab limite. Lu mel ni julli yi, dañ ne la jullil juróomi julli mooy farata. Bu keneen dolli woon ne juróom benn mooy farata, dañ naan ko déedéet, kenn du ko nangu, foo jëlee juróom benneel bi? Lu mel ne jullik tisbaar, lislaam lim ñu jàngal mooy ñeenti ràkk lañ koy julli. Ku fi indi woon juróom benn ràkk, dañ naan ko taxawal, juróom benneel bii nga ci dolli foo ko jëlee? Kon dañ la ciy laaj ne la kat fu ko Yàlla yoonale wala fu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam yoonale. Wala boog melow jaamu Yàlla bi, ndax lislaam ba mu yoonalee jaamu Yàlla yi ak jëf yi da ko jox melo niñ koy defee. Julli xam na niñ koy defee. Bu keneen ñëwoon taxaw di def leneen, ñu ne ko looy def, mu ne julli, Ñu ne ko gan julli, mu ne gi Yàlla digle, dañ naan ko duñ ko nangu, ndax kat julli gi ngay julli yow bokkut ak gi Yàlla digle. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ñu jottali woon, mi nga xam ne moo ñu jottali, moom nam jullee woon ñun moom lañuy jullee. Yow nag julli gi nga fi indi, da ñuy wax foo ko jëlee, ndax ci téereb Yàlla bi nga ko jëlee wala ndax njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu fekkee wuute naag njàngaleem yonent bi mbaa ci téereb Yàlla bi li suñu borom jàngale, loola kenn du ko nangu. Kon jaam Yàlla, bul gis ñu yoonal jaam Yàlla gi rek nga yem foofu. Jaam Yàlla buñ ko yoonalee, da ngay xool nañ koy defee nan la. Bu la kenn dugal ci ak jaam Yàlla goo xam ne nam koy defee bokkut ak na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan defee. Ndax moom kat jaam Yàlla yi Yàlla digle yëpp def na ko, ay saxaabaam it def nañ ko, nañ ko doon defee ñooña noonu mooy na wér, noonu mooy na jub. Ñun tamit loolu lañ war a gëstu di defee noonu jaam Yàlla yi. Waaye ak jaam Yàlla goo xam ne dëgg la sax na, buñ la waxoon ne la luy saxal ne jaam Yàlla gi, nga ne kat Yàllaa wax fii ne julli leen, xam nga kooku mën naa wax ne kat Yàllaa wax julli leen, waaye kat ni ngay jullee yow Yàlla wax ko. Yàlla moo wax julli leen, dëgg la, waaye daa am ñum ñu julli woowee, num ñu julli woowee, num ñu wax ne ñu nañ ko jullee. Loolu nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu ko jàngal. Mbooleem jaam Yàlla yëpp noonu la mel. Damaa jël julli rek, waaye jaam Yàlla juñ yoonal joo jël rek, nañ koy defee muy anam ba dañ koy jàngee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ak jaam Yàlla yi nga xam ne dañ ko wutal jamono, loolu it ku ko jëlee ca jamono ja ko lislaam joxoon yóbbu ko ci yeneen jamono, loolu dañ la ciy laaj dalil ak tegtal. Li ngay wëlbati jaam Yàlla gi di ko yóbbu ci yeneen jamono, foo ko teg, loolu lañ lay laaj, ndax Yàllaa ko wax mbaa yonent bee ko wax. Jaam Yàlla yi nga xam ne ñu wutal lu mel ni bisub tabaski, jullik tabaski ak jaam Yàlla la, lislaam da ko wutal jamono muy 10 fan ci weeru tabaski. Képp ko jëlee ci bis boobu yóbbu ko ci beneen bis, ne yow beneen bis ngay julli tabaski, dañ ñoo war a indil tegtal, dañ lay delloo loolu, ndax wuute nga ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wuute nag lim jàngal. Ak jaamu Yàlla joo xam dañ koo tënk ci barab, lu mel ni aj Màkka. Aj Màkka, Màkka dong la mën a amee. Ku toxaloon aj Màkka yóbbu ko ci beneen dëkk, loolu dañ ciy taxaw, dañ naan la kat jaamu Yàlla gi lu tax nga jëlee ko ci bërëb bi yóbbu ko ci bërëb ba, lu tax nga tënk ko ci sa beneen bërëb? Kon jaamu Yàlla ki koy def, juróom benn yi ma tudd yëpp war na cee bàyyi xel sabab si lëkkaloo ak jaamu Yàlla gi, waaye tamit jëmmi xeetu jaamu Yàlla, cosaanu jaamu Yàlla gi ci boppam, ndax sax na, ndax Yàlla jàngale na ko, ak tamit lim biñ la ci jox, ndax yaa ngi koy matale wala da nga cee yokk mbaa da nga cee wàññi, wala boo kayfiye bi muy anam bi ngay defee jaamu Yàlla gi, loolu it war nga koo bàyyi xel ak jamono ji ak bërëb bi. Suñ boroom nee na fa man kaana yarju liqaa rabbihi, koo xam ne yaakaar na dajeeg boroomam, yaakaar na ne kat bu dajeeg boroomam dana fa fekk lu baax, kooku fal yaamal amalan salihan, na jëf-jëf ju baax. Ku bëgg am lu ko neex ëllëg bu dajeeg boroomam, na jëf-jëf ju baax. Jëf ju baax nag munta doon jëf ju baax mukk lu muy ne daa dëppoog njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jëf joo xam ne bidaa la, loolu munta tudd jëf ju baax, du tudd jëf ju baax, waaye jëf ju yàqu la, jëf joo xam ne duñ ci fay borom. Kon war nañu wattandiku bidaa bu baax a baax, ndax seytaane moom la gën a bëgg sax ci mooy Yàlla. Bidaa moo gën a garaaw mooy Yàlla, ndax mooy Yàlla ki koy def day xam ne lii neexul Yàlla. Kii sàcc xam na ne sàcc neexul Yàlla, daa topp bakkanam di ko def rek. Kii nekk ci bidaa nag daa jàpp ne moom ci lu baax la nekk. Moom li mu wax, li muy def, boo ne ko lii baaxul, du la gëm. Moom day jàpp ne ci lu baax la nekk, moo tax du ci gaaw a génn. Moo tax bidaa moo gën a garaaw sax mooy Yàlla. Mooy Yàlla moom ki koy def bakkanam la topp rek, waaye bu ko Yàlla defalee tawfiq léegi mu génn ci. Kee nag dafa jàpp ne lim nekk nii lu baax la, moo tax du neex a sax delloo si. Ñaanal ko Yàlla defal ko tawfiq rek moo koy mën a dimbil. Moo tax lu jara moytul, ndax effort boo ci def ak coono boo ci mënti def ak lu mu bari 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 bari, waaye Yàlla jàngalewu ko, yonent bi jàngalewu ko, am na loo yokk ci jëf ji mbaa am na loo ci wàññi, am na noo ko defee nu Yàlla jàngalewut, dañ la koy delloo. Ak coono bi lu mu bari bari, lu mu xumb xumb xumb, alal ji liñ ci def lu mu bari bari, loolu du nattukaay. Fi ñuy nattee mooy ndax lii Yàlla jàngale na ko wala yonent bi jàngale na ko, foofu mooy nattukaay bi. Xumbaay bi du nattukaay, alal jiñ ciy def du nattukaay, ñi ko organiser du nattukaay. Fi ñuy nattee ndax lii ak jaam Yàlla ji wér la mooy ndax Yàlla jàngale na ko mbaa yonent bi jàngale na ko. Boo xoolee ñaar yi gisoo ko ci, xamal ne loolu du jaam Yàlla, taxaw ci, bu la ci kenn yóbbaale. Loolu ab jullit da cee war am fulla bu baax. Kon sart bu njëkk bi ci yi tax ñu nangu jëf mooy jëf ja dëppoog njàngaleem Yàlla, dëppoog njàngaleem yonent bi. Ñaareel ba mooy jëf ja ka koy jëf am ci ak sellal, te mooy jëf ji nga jublu ci suñ borom Yàlla dong. Suñ borom nee na wa maa umiru illa li yabudullah, nit ñi digaluñ leen lu mooy ñu jaamu Yàlla, waaye sellalal ko jaamu ga, muxlisiina lahu diin. Ba tey waxaat ne fa man kaana yarju liqaa rabbihi, koo xam ne daje na, yaakaar na dajeeg boroomam, na jëf-jëf ju baax, te mooy jëf ju dëppoog njàngalem yonent bi, waaye wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada, te jaamu googu, jëf googu bu mu ca bokkaale Yàlla ak kenn. Maanaam na jëf-jëf ja te Yàlla rek tax. Jëf ji na ko Yàlla ak yonent bi jàngale, te boo koy jëf na Yàlla dong tax, bul ci sédd kenn lenn, bul ci ngistal, bul ci wut nit ñi, waaye da nga ko war a sellal rek te Yàlla tax. Yonent bi nee nañu innamal a'malu binniyat, jëf yi kat ñi ngi ko wékk ci yéene yi, mooy jubluwaay yi. Jëf ju nekk la nga ci jublu rek loola la ci Yàlla di fay. Wa innama li kulli imri'in maa nawaa, ku nekk rek la muy am ca jëfam jëm mooy lam ca jublu. Ñaari nit mën nañoo ànd taxaw fii julli léegi, Kii ñu fay ko ci safaan, kii ñu fay ko ci lu baax, ndax seen jubluwaay yi moo bokkul. Xëy na kii daa julli ngir nit ñi ne ah, moom de jullikat la, moom de gis nañ ko ca jàkka ji. Kenn xëy na daa julli ngir suñu borom Yàlla moo ko digal, ngir wut ngërëmal Yàlla. Kon ñaar ñaar duñ bokk lu ñu leen di fay, ndax kii Yàllaa tax muy julli, kee Yàlla taxul. Kon ku nekk war naa yittewoo yéeneem ak jubluwaayam ci jëf ju muy jëf ju ne. Jépp jëf joo xam ne boroom sellalu ci, jublu ci wut ngërëmal Yàlla, na xam ne jëf jooju dañ ko koy delloo. Même bu fekkee yonent bee ko digle, Yàllaa ko digle sax na. Buñ ne ko woon jëf ji nga jëf foo ko jëlee, mu ne la Yàllaa ko jàngale fii, waaye moom ci biiram ba mu koy jëf Yàlla taxut, jëf jooju kenn du ko ca fay tiyaaba, bàkkaar sax la cay jële. Sellal jëf nag balaa moo mën a am faaw mbir yi daje ci. Ba ci njëkk mooy ka bëgg a sellal faaw mu sori ngistal. Bëgg a sellal ak bëgg a ngistal àndut. Nga bëgg a wax ne man kat samay jaam Yàlla bëgg naa koo sellal, waaye nag damaa bëgg di ko ngistalaale, di ko wanaale nit ñi ñu ma ciy xool. Loolu bu mu doon sa jubluwaay. Nit ñi nag mën ngaa def jaam Yàlla ñu gis la, ndax am na jaam Yàlla yoo xam ne mënoo koo nëbbu. Julli farata yi, julli mbooloo yi, kenn mënut a beru di ko def, ci nit ñi rek nga ko mën a defee. Waaye ci sa biir da ngay defar sa yéene ne kat man nit ñi taxuñ may def, suñ boroom moo tax may def. Kon doo ci ngistal, te mooy doo jëf ngir wan ko nit ñi, loolu doon sa jubluwaay. Ñaareel ba tamit nga mucc ci ndéggtal, te mooy jëf ay jëf yu baax ba noppi di ko nettaliwaat, surtout yoo xam ne nit ñi yëguñ ko woon ba nga koy jëf. Lu mel ne nga fanaanee julli guddi, xëy dem nettali ko nit ñi, dem ci guddi maa julli nangam, wala nga woor koor goo xam ne am na ñoo xam ne yëguñ ko woon, nga dem di leen ko nettali, keroog woor naa nangam wala saraxe naa nangam, di nettaliwaat say jëf yu baax di ko tudd. Loolu daa safaanoog sellal, dàqonte nag sellal. Sellal ak loolu àndut. Booy sellal, boo jëfee jëf ju baax da nga ciy noppi, jërul nettaliwaat fenn lu dul loo xam ne mënta ñàkk, waaye jërul nettaliwaat nit ñi ñu koy xam, ndax yow suñ borom nga koy seedeel, seedeloo ko nit ñi. Kon ginnaaw ba nga muccee ci ngistal, wanoo nit ñi jëf ji, waaye déggtaloo leen ko, doo dem di nettali say jëf naan may def nangam ak nangam, te loolu tasaaroo na lool. Bi ci des mooy nga mucc ci al ujbu, te mooy aaw naw sa bopp ci jëf ji. Léeg-léeg jëf ji mën nga koo jëf ngistaloo, ndéggtaloo, waxoo kenn sa jëf, jëfoo ngir nit ñi, waaye nag da ngaa fan sa bopp ci jëf ji, naw nga sa bopp, yëg nga sa bopp ci jëf ji nga jëf. Loolu tamit daa dàqonteeg sellal, ndax da ngaa gis sa bopp ci jëf ji. Suñ boroom daa bëgg jëf yi ngay jëf nga gis ko ci moom kese. Loolu mooy sellal, mooy nga gis Yàlla kese ci jëf yi ngay jëf. Boo ci gisee nit ñi, loolu mooy ngistal ak ndéggital. Boo ci gisee sa bopp, loolu mooy aaw, mooy ndég, mooy yëg sa bopp, naw sa bopp. Loolu boo ko defee suñu boroom du nangu sa jëf, ndax da nga ciy gis sa bopp. Jëf-jëf ju baax ba noppi faa ci sa bopp. Doomu aadama daa war di jëf lu baax di gën a xeeb boppam, ndax loo góorgóorlu góorgóorlu matalagoo sa diggante ak Yàlla àq gi, yaa ngi gën a gàttañlu. Doomu aadama daa war di mooy Yàlla, buy mooy Yàlla daa war di gën a yëg xeebu boppam. Maanaam boo mooy Yàlla ba noppi mu metti la, waaye boo defee topp Yàlla ba noppi da ngaa war a tiit sax. Nit ki warut a jëf jaamu Yàlla ba noppi di bëgg wala di naw boppam, da ngaa war a tiit, ndax yow ko wax nangul nañ la ko, loolu wóoragul. Moo tax suñu borom tàgg na ñi nga xam ne walladina yutuuna ma aataw wa qulubuhum wajila, ñi nga xam ne dañuy jëf lu baax ba noppi tiit jàq, te pourtant jëf nañ lu baax, julli nañ, woor nañ, saraxe nañ, waaye ñi ngi tiit ba léegi, ndax wóorut ndax Yàlla nangu na koom déet. Moo tax kon nit wërta naw boppam, wërta naw ay jëfam. Waaye tamit sellal munta am mukk lu may ne borom daal laabal xolam ci aju ci tagg nit ñi. Maanaam bul faale ay tagg ak i xas, tagg ak xas ngay yemale. Bul jaamu Yàlla ngir nit ñi ne jaamukatub Yàlla la wala waliyu la wala ku baax la, loolu bu mu la tax a jug. Buñ ko waxee nag nit ñee ko wax, xëy na Yàllaa leen ko wax loo, waaye yow loolu tax laa jug, loolu du sa bëgg-bëgg. Ñu wax kooku ñu ñàkk ko wax nga yemale. Waaye bu yëgee ci sa bopp ne bu nit ñi taggee nga bëgg lool, buñ la xasee nga mer, kooku war ngaa taxaw xool sa bopp. Say jaamu Yàlla nit ñi waruñ ci am dara, ku la ci tagg ku la ci xas nga yemale. Loolu jaam bi da cee war a tàggatu. Waaye tamit war naa laabal ab xolam ci fés ak feeñ, mu moytu ko bu baax. Lépp lu mën a nëbbu ci ay jaam Yàlla na ko def, surtout jaam Yàlla yi nga xam ne yuñ sopp la. Loolu nag daa aajowoo jihaat ak sa bakkan, muy xeex ak sa bakkan, ndax yii yu neex la, bëgg nit ñi di la tagg ak bëgg di feeñ ak ñu lay tudd. Loolu Yàlla moo bindee nit doo xam ne daa neex ci bakkan, kenn mënu ko weddi, kenn mucc ci. Ñaan Yàlla dong ak jihaat ak sa bakkan moo la ci mën a musal, ndax loolu bakkan bi ci boppam moo ko bëgg, waaye Yàlla dalaa diggal nga wuuteeg sa bakkan ay bëgg-bëgg. Li la ci mën a dimbale bokk na ci mooy di nëbbu jëf yu baax yi, nëbbu jëf yu baax yi nga xam ne yu ñu mën a nëbbu la laaw jubloo wax. Lu mel ne ay julli guddi, julli guddi loolu mën nga ko nëbbu te kenn ko yëg. Nit mën naa nekk këram ay at di julli guddi te kenn ko yëg. Nit mën na di woor sax ay at te kenn du ko yëg. Am na ci mag ñu baax ñu daan def loolu. Nit mën na di saraxe sax ay at te kenn du ko yëg. Jëf yi nga xam ne yu ñu sopp la, nga xam ne du farata, loolu loo ci mën a nëbbu rek nëbbal, ndax kat moo lay mën a dimbale ba nga sellal. Ndax jëf joo xam ne nëbbu nga ko, loolu kon gisaloo, mënoo nëbbu jëf ji ba noppi nag naan li ma ci jublu mooy nit ñi gis ma, loolu àndut. Kon ku nëbbu ay jëfam te Yàlla tax, kooku moom sori na bu baax a baax sellal. Mboolem barab yi nga xam ne barab yi siiw la, na nga ko sori loo man, foo xam ne boo fa demee da ngay fës, ñu lay xoolaat, di la yëkkati, di la màggal, di la naw ci yenn yi, boo ko mënee sori na nga ko sori, ndax yooyu dañ lay yàqal rek sa sellal. Waaye tamit bokk na ci li la mën a dimbale ci sellal mooy ngay yëg màggaay suñu borom gi. Ndax sellal jaam bi bu ko deful rek mooy daa gis boppam, daa tàmbalee am lum yaakaar ci boppam.
Waaye boo yëg màggug Yàlla gi, da ngay gën a yëg sa xeebu. Doomu aadama lu muy gën a yëg màggug Yàlla, di gën a yëg xeebug boppam. Waaye boo yëgee yow sa sell tuuti wala sa baaxaay tuuti rek, day tàmbale Yàlla dootul màggati fi yow, Yàlla dootul rëyati fi yow, te loolu musiba la. Ba ca mujj nag mooy di dimbali ko Yàlla lu bari ci di ko ñaan, ndax loo góorgóorlu góorgóorlu ci jéem a sellal, léeg-léeg seytaane dana la dikkal di la jéem a yàqal, di la jéem a jax-jaxal. Ñaan Yàlla dong moo la ci mën a musal. Ginnaaw ba nga jëlee sabab yi, Yàlla maa ngi lay ñaan ma doon ab sellalkat, Yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci ngistal, ndéggital, aaw yëpp. Jullit da ko war di ñaan fu mu toll, ndax yu garaaw la. Nit ki mën nga ko def sax du ko yëg, mën nga di ngistal sax te yëgoo ko, mën nga di ndéggital te yëgoo ko, mën nga di def yooyu te yëgoo ko, te boo ci def xamal ne Yàlla nanguwul jëf jooju. Julli goo julli te nit ñi taxu, nit ñee tax wala Yàlla taxut, ak lu mënti tax nag, xamal ne julli googu amoo ci tiyaaba, Yàlla fayu la ca. Mën na am nag sonn nga ca lool, waaye Yàlla fayu la ca dara, ndax Yàlla daa taxut. Te Yàlla dalaa digal jaamu Yàlla yi ngir nga defal ko ko moom dong, sellalal ko jaamu Yàlla yi. Bokk jullit, war nañoo xër bu baax a baax ci ñaari sart yi ma jot a tudd, te mooy fexe ba suñuy jaamu Yàlla buñ koy def nañ ci am ndigal, na ci Yàlla, na ko Yàlla jàngale, yonent bi jàngale ko. Loolu ngay njëkk a lijjanti. Jaamu Yàlla jooy def, na nga lijjanti ndax Yàlla ak yonent bi jàngale nañ ko. Buñ ko jàngalee, nga ne nuñ ko jàngalee, nan lañ koy defee, anam bi, nga dem jàng loolu ba xam ko, defee ko noona. Te boo koy def ne Yàlla dong tax, bul ci séntu dara, bul ci séntu tagguk nit ñi, bul ci xaar dara nit ñi. Suñ Borom nee na: alladi xalaqal mawta wal xayaata li yabluwakum ayyukum ahsanu amala. Yàlla moo bind dee ak dund ngir mu nattu leen kan ci yéen moo gën a rafet la ay jëf. Waxut kan ci yéen moo gën a bari lay jëf de, waaye rafet le. Kon Yàlla fi muy nattee mooy jëf ju gën a rafet. Ñaari nit ma ñoo ànd, kii jëf lu tuuti, kii jëf lu baree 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 bari. Suñu Borom daal di nangul kii jëf lu tuuti te nangulut kële. Ndax lan? Kii moo gën a rafet la kële. Kële jëf ji bari na lool, nit ñi yéem ko lool, fekk jëf ji Yàlla taxutoon, jëf ji rafetut. Te jëf ju rafet mooy jëf joo xam ne sell na, jub na. Sell na, jub na mooy dëppoo naag ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalee, am na ci ndigal te Yàlla doo nga tax mu def ko. Waaye jëf joo xam ne sell na te jubut, loolu kenn ko nangu. Maanaam bidaa joo xam ne borom mi ngi def bidaa, jëf joo xam ne Yàlla yoonul ko, Yàlla tax nag muy def, waaye jëf ji Yàlla yoonul ko, kenn nangu jëfam jooju. Wala koo xam ne jëf ji Yàlla yoonal na ko waaye Yàlla taxut, ñaar yi bu ci manqué rek xam ne jëf jooju dañ koy delloo. Kon faaw ñuy matal ñaar yi bu baax a baax, ndax jaam Yàlla ji am nañ ci ndigal niñ koy defee, jëmmi jaam Yàlla ci boppam ak niñ koy defee, ndax am nañ ci ndigal. Loolu daa jër a gëstu, jërul sa xeeb, gëstu ko bu baax, ndax am nga ci ndigal, ndax Yàlla ak yonent bee jàngale jaam Yàlla bi. Bu la leeree nañ nag, booy jëf jaam Yàlla ji ne Yàlla dong tax, su ko defee nga matal ñaari sartu yooyu, ndax suñu Borom Yàlla nangu say jëf. Nasalullah subhanahu wa taala an yuwaffiqana li ittibaaci sunnati rasulih wa an yuwaffiqana li ixlaasi acmalina wa an yataqabbala minna, innahu huwa alsamiu alalim. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain.
من قلبي هاي.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Association Ànd Liggéeyal Daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi. Fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibni Mas'ud ca Ngaabu. Ku soxla ay leeral ci bile waqf, mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. Man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi. Tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko.
من قلبي.